Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaabu benn pan ci weeru baraxlu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 5 fan ci weeru mars ci atum 2022. Benn pan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Li ñu ciy tere tere ak waccandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: maa ngi sàkku njéggalul Yàlla mi aji màgg ji tey tuub jëm ci moom. Astaghfirullah alazim wa atubu ilay. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: dee leen xëdd ndax barkee ngi ci. Xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: tasaxaru fa inna fi saxuuri baraka. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6 waxtu wu tegal 6 simili yu toftal 30 saa, tisbaar 1 waxtu wu tegal 45 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 45 simili, timis 7 waxtu wu tegal 17 simili, gee 8 waxtu wu tegal 28 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 21 simili yu toftal 30 saa, di so 7 waxtu wu tegal 13 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.